Jaajëfal bu baax te di leen nuyu yéen internet Leewtoo TV, yéen ñuy topp chaque jour. Nee naa leen man ak sama équipe Ndeye Mbacke Diop, Mansour Fall, chaque jour dañuy dem ci champion daal di toog waxtaan ak moom. Tey nag ndogu ak dafa dalal beneen champion. Beneen champion nag bu ñu ko waxee ndaanaan la, kenn tudd làmb tudd benn mbër ñaari mbër te doo ko tudd. Kooku mooy kan? L'enfant de Pikine, l'enfant de Dégol. Kooku mooy Boy Niang numéro 2, borom curuxu curuxu, borom ñaari kopp fondey. Kon dañuy daal dugg rek xool nan lay dundee koor gi ak waa Gàllema. Boy Niang 2 lañ dem seeti, borom curuxu curuxu, borom kaas fonde Amansour, kër Boy Niang numéro 2. Asalaamaaleykum. Nañuy nuyoo ah aman mu ngi noonu ah champion bi, borom bés bu neex bi, xale bi nga xam ne bu bàqoo mu neex, su bëree mu neex. Ah anañu d'accord. Fils de Dégol, l'enfant de Pikine, yaakaaru Pikine baa ngi noonu. Xale bi nga xamante ne nii moo am fit daal di jël ñaari avance, borom ñaari galon yi mu ngi noonu de. Ndogu ak Mansour Fall ci caméraman bi, lu mu caméra lu ne baaxul. Plan yëpp moo koy jël, angle yëpp moo koy jël. Sene ndogu avec Boy Niang numéro 2. Mansour da ngay daal di jël lépp di daal di yéeg xool champion bi. Man duñu ay mbër, ay reporter lañ. Buñ demee ndànk ndànk lañuy def rek ba daal di yegg fa njëm. Salaamaaleykum, fu ñu commencé? Nee na Tapha Tine benn foyukaay la. Tapha Tine le géant du Bawol, Tapha Tine le géant du Bawol. Laqatu laqatu génn ka tartine bala.
Waaw. Ca tartine bal.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Gis na ci bisu Boy Niang numéro 2 du nekk lu ñu bett ndax ku ne xam na sa diggante ak moom. Lan moo waral bis?
Mu nekk luy lan bett? Ah.
Nekk lu bett kenn.
Boy Niang ak Malaw moom mi ngi mel ni apprenti ak chauffeur moom. Waaw, noonu la demee, ñu ñëw ndogu si daal.
Ñu jëm ci bis, ñaari bis sax laay wax, waaye beneen baa ngi ñëw. Lan ngeen koy waajal ci wàllu chorégraphie?
Ah nii ñu ngi ndogu, dañuy ndogu, dañoo ndogu si.
Waajal ci wàllu chorégraphie, dégg naa Boy Niang lu mu riit rek yaa ko tëgg.
Waaw, mais loolu moom kenn waxtu loolu, moo tax ñu ngi waajal ànd ak ñëpp, yaa ma gën a xam. Boo gisee nii li mu demee da nga war a xam ne ñu ngi waajal baax a baax ci côté bépp nag. Waaw, di ñaan yàlla.
Dama lay
Di ñaan yàlla may ko ndam ñaari combat yi mu jëm yëpp.
Dañuy ndogu léegi ma ñëw kaala, loolu dafa leer.
Waaw, jàmm ak salaam rek, moom sama gaañ la quoi, sama xarit la, booy bu cool la quoi. Waaw, moo tax mu mën a nekk waaw.
Loo koy wax?
Ah, mu góorgóorlu rek, ñaari combat yi moom du dara. Waaw, ñun ay champion yàgg na ñoo bëre quoi. Waaw, ñun bëre moo suñu métier quoi, du dara waaw. Non, dafa garaawul, dafa garaawul rek, di du garaawul ay.
Mansour kii nee na combat bi loolu dara, da koo daal jël oyofal ko. Champion la kii moom dootuñ ko présenté ah Zambala, nuyu nañ la.
Oui, ñu lay fay soxna si.
Naka koor gi?
Waaw, ñu ngi ci kawam nag.
Yaa ngi woor?
Maa ngi woor ke.
Yaa ngi entraîné?
Maa ngi entraîné, maa ngi woor.
Relation ak Boy Niang tey mu organisé ndogu ñu gis la.
Waaw, Boy Niang suñu relation ay frère lañu, maax moom dépassé nañu sax ay kii, maax moom on est des frères parce que du tey, yàgg na. Lu mu woote dañuy ñëw, dañuy teew waaw.
Mu jël ñaari combat, lan nga ko ciy wax?
Waaw, liggéey rek, ñun ñu ngi nekkoon di liggéey, bu ñu amee combat bu ñu amul combat dañuy liggéey. Kon combat yi bu ñëwee tamit mooy loolu, dañuy ànd ak moom rek continuer suñu préparation. Waaw, di ñaan suñu borom defal ñu ndam.
Mu ngi noonu, nee na ñu ngi ñaan seen borom defal leen ndam. Dinaa duñu wax ci moom tamit. Maa ñëw, maa ñëw. Kalmu Ndour, nuyu naa la.
Maa lay fay, maa lay.
Grand Mbagnick.
Waaw, Kalmu Ndour la, Kalmu Ndour du Grand Mbagnick, Kalmu Ndour la.
Grand Mbagnick, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay ne Maguette.
Noo dundee bés bi?
Waaw, kontaan rek, xam ne suñu grand, suñu doomu ndey, sama jumeau moo xewle tey, kon dama war a bàyyi lépp teew. Waaw, pour jàppale ko si bés bi tamit waaw.
Moom ñaari combat, Géant du Baol ak Balla Gaye numéro 2, le BG de Guédiawaye, lan nga ciy wax?
Non, loolu lu bees si ñun, bi si Balla Gaye moom boobu dafa ñor ba pare, li kay li si Tapha Tine la ñuy toppatoo rek, mais Balla Gaye moom boobu ñor na ba pare quoi.
Waaye le fait que Boy Niang numéro jël ñaari grand combat nga nekk ci ginnaaw, la ngeen koy conseillé?
Non, Boy Niang grand combat la, ponkal la, champion bu mag la, kon loolu jomb ko. Te dañu ñaan sax instant yi bu ñu amoon troisième contrat sax dañu koy signé, ndax instant yi dañoo pare quoi.
Yaa ngi waajal sa bés bi yaa ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Junior.
Non, combat boobu moom pare na, ñu koy pare bu baax ak suñuy mbokk ak samay fans yi yëpp, gaa yëpp ñu ngi koy waaj, di ñaan yàlla rek bés ba yàlla may ñu ndam bu sedd guy incha allah.
Loo ko indi?
Prib dib bi rek, comme li ma leen waxoon rek, prib dib bi rek.
Prip dip bi bu mu ko fàtte, prip dip.
Prip dip la bu ko fàtte. Man dañuy jël kii.
Waaw, man moo ma ñor quoi. Combat bee sax déwén la jëm, pareeguñ ko. Man maay booy séeréer bu école de lutte Boy Niang. Tapha Tine ma koy xamal na ko ba mu dalee am combat ba léegi moo ngi door am combat. Am na combat nag te Pikine yëpp ñu ngi ci ginnaaw Boy Niang, duñ ko may dara, bëgguñu mu may ñu dara. Dégg naa mu naan benn affaire nu mu koy waxee di sax, am naa Boy Niang am na benn garab buñ naan saakaande. Saakaande ñun séeréer sëpp xam nañ ko, ñun ay séeréer lañ, Fatick la ñu dëkk.
Mu ngi noonu. Boy Niang numéro 2 la, fils de Dégol, l'enfant de Pikine, borom curuxu curuxu, borom kopp fondey. Kalmu Ndour, te da nga soppeeku nag sëriñ ah. Champion, nuyu nañ la.
Bëgg naa la bu baax, naka mu?
Noo def, naka koor gi?
Waaye koor gaa yi nii rek, déwénati baal jaax. Yal na yàlla boole jégal ñu fekk ay déwén yu bari.
Kanam gi leer na de, nooy dundee koor gi?
Koor gi waaw, comme ni ko gars yi dundee rek. Moom xam nga di woor, xam nga di jaamu yàlla, luñ mën ci weeru koor gi rek ñu def ko. Kuñ mën a dimbali ñu dimbali te yàlla tax, kuñ mën a bokk ak li ñu yor ñu bokk ak li ñu yor, loolu la rek incha allah.
Mbër bi suuri bi ñëw na.
Waaw, noonu la demee daal jàmm man moom bu.
Ñëpp a ngi fas seen kanam.
Non, man moom xam nga man nag ragaluma xiif nag. Waaw, gars yi dañ koy wax sax même bu dul ko kii nii, même combat nii man ragaluma xiif. Soo ma lekk damay lekk ba suur, mais bu ma xiifee tamit garaaw damay xaar rek, waaw mooy loolu.
Man dañ fa teg suñu loxo rek ba dogu ba pare daal di ñëw kaa ak moom, bu jeexee jeex na.
Ni ñun petit sax nekk ak moom day mel ne ñun la gën a jox cër ni mag ñi. Chaque jour da ñëw écrit duñu may doole. Xam nga di ko ñaanal lim dëptal yàlla may ko si ndam si barke borom Touba. Xoolal lii rek dafa rafet, dajale ay nit yu woor ba ngoon jot nga jox leen ñu lekk. Tuwaay boobu li ko yàlla fay rek yàlla ko yàlla jagleel. Mu daan Balla daan Tapha Tine. Ndax ku ne dina ñam kaasu fonde bi moom moo ngi suuf di baax. Ñoom ñëpp ay ñam.
19 heures ak lu teg heure ndogu ñëw koor Boy Niang numéro 2 fekk fi ay ménagère am, ay papam, ay conseil am ñoo xam ne buñu nee Boy Niang waaw, Boy Niang waaw lay wax, suñ nee Boy Niang déet, Boy Niang déet lay wax. Sama papa dama leen nuyu rek.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan, di baalu ñëpp àq si koor gi, di baal ñëpp, di ñaan koor gi ñu koor yëpp yal na ko yàlla nangu si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi, barki Ibrahima, barki Makka, barki Kaaba. Di leen ñaanal yéen waa télé yi, leen wut rek yàlla ngeen ko am. Pape Thialis tamit lu muy sumb yàlla na sotti si barke yonent bi ak bépp promoteur si kàttan.
Seet si Boy Niang numéro 2 mu jël ñaari avance, ñaari combat, lan nga ko ci wax?
Waaw, loolu sant yàlla la, sant yàlla. Xam nga man déggool 5 combats la daan jël si benn semaine. Dama daan bëre samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi laay tëb, samedi ba samedi damay bëriwaat. Loolu miis naa ko. Waaw, te loolu laa ko miisaloon. Nee naa ko yéen bëriwu leen parce que benn combat 2 mois, 3 mois, ñun bu ñu ko amoon dañuy fecc.
Ci combat bi mu jëm contre Tapha Tine, le géant du Baol, boo ko doon conseil, loo koy conseillé?
Waaw, loolu nag dañ koy duñ ko wax fii si télé, mais ñu ngi ñaanal Tapha Tine mu am jàmm, ñun ñu am jàmm, suñu ñaari doom lañu, nañu bëre def fair play, le meilleur gagne. Waaye ñu ngi ñaan yàlla si kàttanu suñu borom, yàlla nañu yàlla may ndam si barke Abdou Khadir Jeylaani, si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf mon père, papa jee ko wax de. Ndogu ak Boy Niang numéro 2, nee naa leen buñ nee nit baax na dangay laajte ndax mboq yi ñoo ko wax, te buñ nee mboq ndey da cee dëgër ndax bu koy nàmpal da cee xool. Dañuy daal di nuyu suñu yaay boobu bi rek mu wax ñu dara ci li nga xam ne mooy doomam di Boy Niang numéro 2. Sama yaay, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii rek ñu ci Ah.
Mettiwul? Méttiwul.
Mettiwul moom, mettiwul.
Yaa ngi koy gérer.
Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant yàlla. Sant yàlla rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant yàlla, di julli ci Seydina Mohamed sang-sang, di rafetlu nag ñëw bi ngeen fi ñëw lool, di leen sant lool, di leen gërëm, di ñaan yàlla li leen tax a jóg ba ñëw ba fii ci kàttanu yàlla ak yonent bi, yàlla na ngeen ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla def jàmm ak wér ak wér la ñu fekkee lépp.
Yaay booy nekk yaayu mbër méttiwul, pression bi nga am suy bëri noo koy dundee?
Xanaa rek yàgg ci lool nag. Waaw, ci papaam la woon ba ci moom mi ba ci ay nijaayam, yàgg ci lool. Loolu rek la ma nekk ci boobu ba léegi nag, di leen ñaanal yàlla rek. Metti na waaye nag lu la yàlla teg moom da nga koy tegoo rek. Sant yàlla bu wér, sant yàlla, di ñaan yàlla rek ba nu yegg ceeg jàmm, dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ko na mu sedd guy nag, ndax doom joo xam ne la, waaw, moom lu mu dugg rek dina ci génn, ndax fonk ay waajuram, bëgg ay waajuram, yiir leen, yërëm leen. Lu mu dugg rek da ciy génn bisimilah alhamdulilahi rabbil alamin. Te yàlla na ko yàlla def ci barke weeru koor bi. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaay booy, la ñaanal gudd fan gu baree bare bare nga yàgg suñu kanam. Ah, salaamaaleykum maman, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, fay naa la sama doom.
Loo mën a wax ci Boy Niang numéro 2?
Ah, Boy Niang de soo ma ci laajee dinaa ci mën a wax, ndax tubaar fakàlla sunu doom la, doom ju yaru, doom ju baax, doom ju bëgg yaayam, doom ju am jom, doom ju bëgg mbokkam. Tubaar fakàlla moo waral sunu jataay bi. Ñu di ko ñaanal nag lii mu sémb yàlla na ko eggale ci ndam ci barke Seydina Muhammad. Ñu ngi koy ñaanal ndax xale boo xam ne tubaar fakàlla macha allah, am jom, am fulla, am fit, am personnalité, tubaar fakàlla macha allah. Ñoo ngi koy ñaanal ci barke maamam Cheikh Yérim Ndumbaan, lu mu sombi yàlla na ko naan, te suñ ko naanee yàlla na muy ndam rek ci barke yonent bi. Yendoo na ay moroomam, yendooy ndeyam, yendooy bàjjanam, ndogu li tubaarkàlla lépp a ngi ni gàññ. Ñi ngi ñaan daal lii yàlla bu mu doon suñu mujj koor ci barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci yéen, jërë ngeen jëf.
Toog. Li olof naan yaroo baax, boo yoroo maj sàngali su gure njaay, boo yoree di ko yaa ko yëg. Xale bu yaroo baax moo tax la yéen da ngeen a baax, da ngeen a neutre. Lu tax drapeau AS Pikine ngeen yor? Boo nekkee drapeau AS Pikine, ñëpp nga war a jàppale ci fair play. Yéen ay gor ngeen. Lii ngeen def garmee koy def. Ñëw fekk si Boy Niang ak ay mbokkam. Bala ko dumaane mbaay yirim may sa xëri mi ci njob Cheikh Yérim Ndumaane sa maam ma daawur ngéwal alaaj sàmm ndu ko maanay sa maam. Kii baayam la nu sulli ci tàkkusaan goo xam ne mat nay tàkkusaan. Baayam ñëw sulli baayam, solal ko manto ba, réew ma tàkk naan ee bu nu sullee Cheikh Yérim mbaadu nëpp mbaadu yàqu. Waaye bi mu ne ko yëlëb gis xetu parfum bay kii mu mar suuf sa ci jëba, solal ko manto ba ne sama baay ma waxoon lii. Kii ab di yàgg wayaan lu mu lekk mu rees ndayam ji. Yow bu la neexoon bañ a bëre, bu la neexoon toog, waaye boo gisee waa Pikine ñëpp jug, les amis de Pathé, président fan si club Pikine, booy toog nii boo yaru woon duñ ko def. Pikine nang sa ginnaaw, dëgg la. Ma ne li nga engagé Pikine nang sa ginnaaw, te Pikine daa yaatu. Kër Massar ang ci, Ñagg ang ci, Parcelles ang ci, Malika ang ci, Géejawaay ang ci. Kon say xaritu yaay bu nu ñëwee dañu leen di bàyyi ñu wax ci bis bi.
Waaw, géwél bu sibi wax nga dëgg nag, man moom yaayam romb naa xaritam.
Boo waxee da ngaa war a wax, waxal.
Damaa romb xaritam laa wax. Ñaari maam yu bokk ndey ak baay du xarit.
Déedéet.
Moom laa wax booy ñaama ni ko li la xettal ci bada mii démb la ca maam yi.
Bala ko dumaane mbaa yirim.
Seen ñaari maam a bokk ndey ak baay.
Non, du buru bara.
Déedéet. Dama ko ni li nga engagé ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci barke weeru koor wii, maa ngi lay ñaanal segam maay sa tuurum ndey, li nga song yàlla na nga ko daan ci barke Cheikh na Cheikh Saad. Yaa ñaanal sa bopp.
Yaroo baax.
Yaa fonk sa ndey. Réglé nag cëpp cëppi woo, kenn gisula fenn bajantu woo.
Bala ngaa dawal oto ne sa ndey.
Dangaa raar.
Bala ngaa tëdd ci lal bu nooy ne sa ndey.
Waaw waaw.
Ne yaay mu ne naam, ma ne ko li ma am lépp laa jël jënd kër defar ko dugal la ci dootoo luwe. Eh yaa ngi Boy Niang, waaw yaay champion, waxal ba kenn laal.
Bu yoroon milliard léegi ndeyam la koy woo teg ko ci loxoom ni ko dencal ma ko. Bu bëggee ma ci tàngal sax dikk ni ko yaay tàngal laa bëgg ma ci. Indi 20 ma jëndi tàngal. Loolu amatul.
Amatul de. Léegi xale da lay weer, day defe ne xam na.
Amatul. Xale bu xasee yor cëpp-cëpp rek lay def.
Waaw, yàlla buñ ko xam sax mu defe ne daa xew.
Dootu am kilifa. Waaye sa xarit bii nga àndal muy Badara Mbeng, yàlla na leen yàlla bàyyi yéen ñaar.
Amin
Moom it mi ngi ci li ma bëgg rek.
amin.
Loo wax mu ne ndayam
Dafa attaay bàyyi baaraamam kabb ndax man
Wallaay maa la ko wax,
ba daa ngi nii.
déggal ma yërëm ma.
wallaay ndey baax bu baax
Waaw, su ma doon mandi tey moom laa ko yónni ndax daf maa yiir malaanum sutura.
mu jëndi ko. Wallaay maa la ko
Ma di leen ñaanal nag. Boy Niang, li ma la wax léegi rek, bu la gaynde songee bul daw, du la lekk.
Déedéet, du daw.
Gaynde du la fàdd.
Cheikh Yérim Ndumbaan gaynde ga bala ko dumaane mbaay Yirim
Alaaji Sàmb Ndukumaane sa maam. Ma ni ko Alaaji Sàmb Ndukumaane jur aane mi mu jur la te la ca maam sët bee koy jël.
maa la wax loolu.
Bu ragal dara, yaa ñaanal sa bopp.
Fas yu tukkee la gën a xam dëkk bari ngooñ. Déggal li yaay wax.
Ci kàttanu yàlla ak mbaaxam laa ni maa ngi lay ñaanal. Du ma dogu de. Loo xamante ni lii rek loo yootu te jotoo ci saw fita la ko xañ. Déggu leen ma de. Lu mu yootu te jotu ci fita ma ko ko xañ.
Xaayaan ku dégg séeréer la ko ñu laa dégg.
Lu la sa fit may jël ko, xëccoo ko danga koy gañe. Man maa la ko wax ndax say ndeyee wax ak man bis bu ne te dafa kontaan ci yow te ñaanu ndey du fanaan, bu yendoor du fanaan.
Maa la wax loolu.
Laaw la cat, macha allah, laaw la cat, yàlla na la yàlla lafal cat. Ñu dugg ceeg bisimilah rahmaan rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla may nu ndam nii nu fi tooge nii ndogu nu del si waat fii.
Amiin, yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Waaw, sabar yi rëkk bu boobaa ñu xam ni cim sa jaamum ndey bi am na lu mu man.
Ah
Suma rak nekk rakk ju ma jox cër, ma nekk Kër Massar, nekk maire Kër Massar. Amul lépp lu muy def suba ba ngoon te woowu ma. Grand nan laay def, grand nangam ak sangam, nangam ak sangam. Wax dëgg yàlla, man tamit ma koy conseil, di ko xelal, di ko ñaanal lii ñu dëgmal nii, yàlla nañ ci yàlla may ndam. Làmb ji ñu dëgmal nii, li may wax rek chaque jour rek, tey jii nii li ñu bëgg wax sax mënuñu ko wax fii, ndax dafa am maire yu fi taxaw, am na ñu fi nekk ñamante tey mënuñoo wax. Mais combat yi ñuy dëgmal, muy combat am ak Balla Gaye, muy combat am ak Tapha Tine, am na ñoom ne bëgg nañ ko wax mais mënuñu ko wax fii. Mais am na ci mag ñi nga xamante nii, am na ci magu Pikine ñi nga xamante nii defuñu dara lu wër di toppee. Buñ bëggee jàmm nañ maanu ci combat bi, ndaxte suñuy papa dafa am lu ñu leen jiwoon ñoom. Suñuy papa dafa am lu ñu leen jiwoon fii ci Pikine, Dégol ak Mansour Diop dañu am ñoom dañ leen jàppoon, am lu ñu leen jiwoon. Ñooñu seen deret waru leen may tey jii Boy Niang di bëre kenn, ñiy dem di lang ci ginnaaw kooku di xeex Boy Niang. Wallahi combat bi amul lu mu ñu jaralu ñaari combat yi nii, te gëm naa ne incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla dina ci am ndam, te bi soobee yàlla ci kàttanu yàlla dina ci am ndam bi soobee yàlla. Jërëjëf.
Mansour, nee naa leen ndogu bi te dafa ala dawme. Dañ koy nuyu rek Abdou Aziz Niang, géwélu Boy Niang, nuyu naa la.
Abdou Aziz Ndiaye géwél bu silusé, yaa ngi ñëw Pikine seet si seetu Cheikh Yérim Ndumbaan bi bala ko dumaane mbaay Yirim may sa xërimi ci njob. Ey fii réew mi toll, ku ne xam na Pikine ni mu ko fonke ak fi mu teg Pikine. Tey fans club yi ñëw nanu, mbokk yi ñëw nanu, supporters yi ñëw nanu. Tey liñ fi nar a fekk, les amis des Pathé Pikine waa Piri ñëw nanu. Ah tey loo fi mas a fekk nga fi fekk tey. Boo duggee ci biir première fans club baa ngi fi toog, ñi nga xam ne moom petit ba grand. Sunu baay déggal maa ngi ko gis sànq nga koy jël, baay bu mat baay bu mu la jàppale doom. Waaye nag boo duggee ci biir di nga gis waa écurie bi doxal ñëw gaa yaa ngi.
Mansour, dañuy daagoro daal dugg si biir.
Wala ko dumaane mbaa yi mooy sa xarit mi ci njob ñii laa nal. Mook baayam la woon démb. Ñii nga gis nii ñu toog fans club baa ngi nii, bëgg ko, fonk ko, di jël seen dërëm seen ñaar dërëm di luyee seeni kaar di jàppale Boy Niang. Xale yaa ngi nii waa ginnaaw raay, xoolal landing ndeysaan xale ba moo ngi mel na ku jóge jidda.
Naan ni xool sama caméraman.
Ah xoolal landing kersa ga. Waaye nag boo jugee foofu yaa ngi jëm ci booy yi nga xam ne les amis de Pathé, booy Pikinois yaa ngi nii, xale yi nga xam ni du nu gees du nu tuux, fu nu toll Ci social la ñuy dox moo tax la dunu ngaaka. Les amis de Pathé ñii nga gis, mbër mu fi baax tey Pikine jàppale nan la. Mbër yëpp la ñuy jàppale. Ñu doon seeni xarit. Ndax nag ndax Pikine dafa am lu ko seex. Pikine li ko seex daa bari. Bala koddu maa ne mbaa yirim may sa xarit mi ci jobb. Surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi lay waxal.
Sudul woon ak maami ba xayda, sudul woon ak maam bur Yàlla du amal jaam ñi, sudul woon ak moom, sudul woon ak Mamadou Lamine anamu, sudul woon ak moom bur Yàlla du amal anamu.
Ñu ñëw tuuti, mi ngi ñëw. Yàgg bàyyiwul jaam. Loolu muy wax noonu dafa xam ne surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi la ñuy waxal. Bala koddu maa ne mbaa yirim may sa xarit mi ci jobb, yéen a bokk maam. Les amis de Pathé ngi nii, xale yi nga xam ne kee mooy président supporter AS Pikine moo taala dunu ngaaka. Buñ ko présenté président Pathé rek présenté jeex na. Ñu préparé nag lamb ji, bëgg cee jëm ak fair play. Eumeu Sène mooy seen mag, Ama Baldé mooy frère am. Waaye nag surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi combat bi da koo ñor. Tey ñu def spécial ndogu, ngeen ñëw dend ak ay mbokk. Ma bëgg nga dem ci président supporter AS Pikine jàkkaarloog moom, bu ko defee ci kanam maa ngi ñëw.
Ñi nga xam te ne mooy Boy Niang numéro 2, nuyu naa la.
Non, président supporter AS Pikine.
Tur bi naka la?
Président kii bi Mortala waaw.
Fekk la fii kër Boy Niang numéro 2, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, ñun moom boo ñu fekkee fii nii rek fekk nga fu ñu war a fekk, parce que dañu nekk ay jeunes yoo xamante ne dañu nekk Pikine, te buñ naan comme tey buñ nee président comité supporter mooy maanaam ci football la, mais sport ci li Boy Niang di yëngu, ñun ñëpp comme niñ koy waxee dañuy bokk boole benn bànqaas rek nekk benn. Tey jii nii fierté la ñu ñëw toog fii nii ci li nga xamante ne dafa invité Pikinois yi fii nii ndogu këram, ñu rafetlu xalaat bi bu baax a baax, di ko wax comme ni ñu koy waxee rek, yàlla na yàlla def ci li nga xamante ne la sumb muy combat, ñaari combat mi am. Bi ci njëkk mooy bi nga xamante ne la war a dajeek Tapha Tine, bu ci topp mooy bi nga xam ne mooy am année prochaine moom ak Balla Gaye. Ñu ko ciy ñaanal ñaari combat yëpp mu am ci ndam bu baax a baax. Di wax Pikine waaye comme ni ñu koy waxee, c'est lii mooy Pikine. Pikine comme ni ñu koy waxee, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, Pikine lii mooy Pikine. Pikine ñëpp amuñu sens interdit fenn. Bu ñu neexee dugg kër Boy Niang, bu ñu neexee dugg kër Ama, bu ñu neexee dugg kër Eumeu Sène, te lii mooy doole Pikine. Benn grand dañuy waxtaan, mu ne ma Pikine suñ àndee nekk benn bëgguma, mais ba muy wax baat boobu mooy lii, ñun suñ àndee nekk benn, parce que gars yi nga xam ne dëkkuñu Pikine loolu moo leen arrangé, ñun ñu dispersé wu, ñiy jaar ni ñiy jaar nii, mais suñ nekkee bloc rek yàlla daf ñu yombalal suñuy bis. Comme niñ koy waxee, Boy Niang mi nga xam ne dafa am combat tey jii nii am ci Tapha Tine, yàlla na ko ci yàlla defal ndam. Ci beneen bi nga xam ne moo ngi ci war a dajeek Balla Gaye, yàlla na ko ci yàlla defal ndam. Ama mi nga xam ne tamit xaritam la tamit, combat bi mu jëm muy roi des arènes, yàlla na ko ci yàlla defal ndam. Eumeu Sène mi nga xam ne mooy seen mag, mun na ñëw recadrer xale yi, jàppale leen, parce que affaire yi ñoom war nañ mën sax di nekk di contact di def lépp, parce que loolu mooy doole Pikinois yi ñi nekk ci diaspora beeg yëpp, loolu la ñuy jooy. Kon yàlla na yàlla matal lépp daal ouais.
Jërëjëf, kaddu yi.
Xale bu yaru.
Président Fans club waaw.
bu bëgg mbër.
Nay leer, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Na nga noo def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu mën a wax ci Boy Niang numéro 2.
Waaw, avant tout ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm ci koor gi, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaan lépp luñ ci ñaan yàlla def ci jàmm. Donc ki ñu laaj moom ku ñuy sawar a wax la, parce que suñu frère la depuis avant làmb ba léegi, te ñu ngi ànd, musul ñaaw. Ni mu meloon démb ak barki démb noonu la mel ba léegi. Donc lépp loo xam ne tamit warloo nañ ko suñu diggante ak moom, ñu ngi koy àndandoo ak moom, mu nekk ànd bu rafet, àndu nawle, ñu ànd ñaan yàlla, yàlla defal ko jàmm ba lépp loo xam ne sumb na ko, suñu borom def ci ndam bu baax a baax.
Nga nekk président supporter yi, ñu gis li xew ci làmb ji barki Démo Ndiaye, supporter yoo xam ne seen mbër bu daanee ñu yàq, bu seen mbër daanoo ñu yàq. Est-ce que pare ngeen pour sensibiliser nga xam ne ñooy supporter yi, loolu bañ leen a dal?
Waaw, boo xoolee ñun loolu yaakaar naa ne yàgg nañ ci, parce que boo xoolee bi ñuy bëree Demba Diop, Boy Niang Garga Mbossé, ñun ñoo njëkk a tax bande bi nga xam ne dañ ko doon def ci diggante supporters yi pour bañ violence, ci suñu combat lañ ko njëkk a dindee, parce que ñun ñoo xeexoon violence bi nga xam ne moom moo doon am, dem seeti fans club Garga Mbossé, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, ba biñ ñëwee ci combat boobu ci la bande bi ñu doon def ci diggante bi dañ. Kon donc liggéey la bu mu ñu fekkoon, mais dañuy gën a yokk rek di ñaax suñu mbokk yi, nga wax leen ne li nga xam ne ñun ñoo ko moom waruñu ko yàq, parce que buñ ko yàqee après ñun ñoo ciy toppaat di daw rek, parce que topp nañ ci ay at Mun naa ni peut-être mun topp nañ ci siècle te amuñu ko, donc bu ñu fexee ba am ko, nañ def tout ba préserver ko rek, moom moo gën a.
Kaddu yi rafet na, dégg nga ko. Moo ma doon toppatoo kañ ngay xool sama caméra bi.
Ba pare jàppale Boy Niang nag, nekk frère am, nekk nit ku baax, Pikine gépp fonk ko.
Ndeysaan. Coach, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay baax.
Fekk la fii ci ndogu Boy Niang, nekk lu ñu bett. Naka ngeen di préparer seen combat?
Ah non, ñu ngi koy pare, ñu ngi koy pare, ñu ngi koy pare jàmm, ñu ngi koy pare weeru koor, waaw. Bu ndogoo ba pare, après dem entraînement.
Ngeen am Tapha Tine bi géant du Baol, mu nekk mbër bu coriace bu am doole, naka ngeen koy waajalee techniquement?
Waajul waaj bu coriace ak waaj bu am doole lañ koy waajal.
Looy wax Tapha Tine?
Tapha Tine, non, nee ko bu mu def dara, ñun ñooy def lépp.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que ñëpp nee na ñun ñoo am combat, moo tax ñun ñooy def lépp, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan, incha allah.
Yow yaakaar naa ne Tapha Tine Boy Niang na taxaw xeex ak moom.
Ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan, incha allah.
Entraîneur, ban le message ngay lancer supporter yi?
Mooy ñu ñëw dox dem la tudd Boy Niang, dox dem daan dox ndànk.
Man ne kontaan naa ci yow. Yaa ma toppatoo ci ndogu bi.
Yow ñoo far yow. Yow ñoo far.
Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi topp ci Leewtoo TV. Nee naa leen saa su ne man ak sama caméraman dañuy daal di dugg dem kër champion bu ne toog waxtaan ak moom. Tey nag ki ñu dalal ndaanaan la, doo ko tudd ci ñaari mbër wala ñetti mbër te doo tudd ki nga xam te ne mooy Boy Niang numéro 2, fils de Dégol, doomu Pikine, borom curuxu curuxu, borom bu jeexee rek jeex na, nga xam te ne nii mooy ay kopp fondem curu fondem sax laa wax di tànk di joxe. Boy Niang 2, maa ngi lay nuyu te di la jaajëfal. Noo def?
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax. Bi ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, waa kër Cheikh na Wuldu Maamin yëpp. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ziar bu baax a baax. Di sant ñëpp, di bëggee ñëpp incha allah. Di nuyu ñëpp tamit, di baalu àq ñëpp ci koor gi. Di wax déwénati, baal ñu àq, yàlla nañ suñu borom boole jégal ñu fekk ay déwén yu bari. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci Leewtoo TV waay.
Mu ngi noonu, Boy Niang numéro 2 la. Ginnaaw ba ñu la nuyoo la jaajëfal bu baax. Li nga xam te ne yaa ngi ci koor, naka ngay dundee koor gi?
Waaw, koor comme dab rek, ñun moom am dañoo am habitude ñu yar ñu ci loo xamante ni même bu ñu nekkee mbër lu ñu mënti doon, suñu borom lu mu moom rek dañ ko war a jox. Même bu dul koor sax dañuy julli teg ko ci yoon, xam nga. Dañu sekk suñu borom ñu koy def teg ko ci yoon daal, parce que ñun ci famille yooyu lañ judd. Dañ judd famille boo xamante ni sama côté yaay dañ nekk ñoo xam ne waa kër Cheikh Douma Seck. Donc suñu maam xutbu rabaan la, Cheikh na Cheikh Saad moo ko seexal def ko xutbu rabaan. Donc foofu lañ bokk daal. Donc li nga xamante ni suñu côté papa tamit ci làmb la, séeréer lañu, mooy loolu. Donc nag li nga xam ne moom lañu moom dañ koy def mooy dañuy sellal, di julli, di woor, waaye di ko teg ci yoon baax a baax.
Mu ngi noonu nag, ku wax koor wax diine, ku wax koor wax li nga xam te ne mooy solidarité et partage. Ñu gis Boy Niang barki démb Ndiaye ci Marmite du Cœur, gis ko aussi ci ay social. Est-ce que loolu da nga koy def ci koor rek wala tout le temps yaa ngi ci?
Waaw, ñun ci social lañ dëkk, parce que boo dëkkee Pikine rek ci social ngay dëkk. Parce que gis nga ba ñu Yàlla dimbalee ñu am fu ñu mën a dëkk, dañoo ñëw dëkk suñu Pikine, demuñu fenn, dëkk fa Pikine lañ ñëw dëkk. Dëkk boobu ñu dëkk Pikine wa dafa am lu mu wane rek, wane nañu fi la ñuy yeewoo, nëbbatuwuñ kenn, làqatuwuñ kenn, lu ñu am as néew bu dee dërëm ak ñaar dërëm, ku fi ñëw rek ñu bokk ak yow. Donc ci social lañ dëkk. Koor gi tamit xam nga demoon nañu seeti képp kuy teg café fii Pikine, dem fa jox la lu bokk ak yow lu ñu am. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy Marmite du Cœur ñëw nañ fii, ñu ànd ak ñoom partagé, yëkkati ay dons alimentaires jox ko ñi nga xamante ni ñooy néew di doole yi, dimbali leen. Te loolu lu ñuy rafetlu la, mais ci lañ dëkk daal. Xaar ñu ba koor ñëw rek ñu koy def waaw.
Mu nekk lu rafet, macha allah, di ko ci encouragé bu baax moom doomu Pikine boobu. Avant ñuy dugg ci combat bi rek, xam naa ne yàqamti nga ko, mais ndànk rek, Boy Niang numéro 2, la mooy sa passe-temps favori?
Loolu mooy
Sa passe-temps favori.
sama passe-temps favori. Su ma jógee entraînement, maa ngi sama ne kër seetaan làmb moom, tout le temps maa ngi seetaan làmb, loolu bokk na sama passe-temps. Beneen mooy PlayStation gi nga play bàyyi ni fi la ñuy nekk. À part entraînement ñuy play, beaucoup de récupération, concentration, nekk ci play wala ñu seetaan làmb, loolu mooy suñu passe-temps.
À part lam, ban sport ngay pratiquer?
À part làmb, bëgg naa football parce que moom laa doon njëkk a def. Waaw, dama doon football avant may def làmb. Waaw, boxe tamit bëgg naa ko, dama koy seetaan lu bari parce que loolu dama cee jaar quoi, moo tax football naa, boxe naa avant may def làmb waaw.
Nga bëgg xeex, mën xeex. Boy Niang numéro 2, loxo bi ñaw na, fu mu dugg bu génnee bàyyi fa dara.
Mënu ma xeex sax, waaye maa ngi jéem de, maa ngi jàng de, maa ngi jéem, loolu la demee.
Mu ngi noonu, Boy Niang numéro 2, li sa plat préféré?
Man Man moom bari ma bañ de ci lekk moom bari ma bañ de.
Mais dina am loo xam te ne nii lii nga gën a bëgg bu ñu la ko tegalee moom mooy loolu.
Waaw, man lépp laay coob. Man damay lekk ceeb, ceebu jën bëgg naa ko. Bëgg naa ceebu jën, bëgg naa ceebu jën bu weex bu am suur ak bëgg yooyu noonu.
Ala ngéwél gi.
Waaw, loolu dafa Ngéwale, waaw, yooyu dafa ngéwale, yooyu bëgg naa ko, waaw.
laal ma caat. Mu ngi noonu, Boy Niang numéro 2. Ku nekk nit am nga loo xam te ni moom nga bëgg ci moom. Yow lan mooy li nga xam te ne jikko boo xam te ne bu nekkee ci nit rek nit ko danga koy bëgg? Ban jikko moo la gën a neex ci doomu aadama?
Dëggu. Waaw, nit moom da ngay dëggu, dëggu dafa baax ci nit. Booy ànd da ngay ànd ak ku dëggu. Waaw, nit moom boo demee bay ànd ak, booy wut benn compagnon de guerre, da ngay wut ku dëggu, ku sincère. Kooku moo la mën a gunge fu ne, waaw.
Ci jigéen, ban qualité moo la gën a neex ci jigéen?
Jigéen mu yaatu, mën a joxe ñam. Parce que ñun moom boo nekkee ñun boo yaatuwul mënoo joxe ñam rek day metti. Il faut nga yaatu, sa xol bi yaatu, nga mën a joxe ñam. Parfois sa néegu biir sax mafia bi dañ fay dugg nekk fa yow, toog ak yow. C'est ñoom, waaye ñoom ak mbër bi ñoo bokk lépp. Donc il faut nga partager, yaatu, mën a joxe ñam. Mooy bu lekk jotee nga bañ a jox mbër bi, bàyyi ko jox gaay bu ñu lekk. Waaw, loolu moom baax na ci jigéen, waaw.
Ci noonu mën nga togg, ban plat nga mën a togg?
Man ah, man dama daa ma def yaasa de, mun naa ko.
Bu feex omelette de.
Man yaasa moom mun naa ko Parce que boo nekkee France damay defar yaasa poulet yi, dama koy jël defar ko, lakk ko.
Yaasa. Moo gën a yomb.
Xam nga, defal sauce noonu, xam nga, taggu sama ñànk sax riz blanc bi, togg ko, defal dóor. Parfois nii su ma kiiwul su ma loolu damay dem defal lool ñëw lekk. Parfois ma nekkee France damay defal lool. Omelette moom ñëpp ko mën, omelette dafa yomb.
Moom moo de omelette rek la mën ak Mbaye Babacar mayonnaise.
Man damay defar yaasa, damay defar yaasa bu baax, gars yi ñu dóor bu baax.
Ci noonu nag nga nekk ci làmb, ku xam xale bu gisee mbër, bu gisee làmb dina ne kii kat moom laa bëgg ba tax ma dugg ci làmb. Boy Niang, kan mooy sa lutteur préféré ci làmb ji?
Waaw, man xam nga dama judd ci këru mbër. Man sama ay papa mbër la, sama nijaay mbër la, sama ay papa yu ndaw, sama xaritu papa yëpp ay mbër lañ. Dama judd fekk sama nijaay doon champion mag muy Boy Niang, yal na ko Yàlla xare àjjana. Yaa ngi dégg, fekkoo ma ci moom dara, waaye tamit ma dégg ci moom lu bari. Mu bëreeg champion yëpp. Mu bëreeg ay Mohamed Ali, bëreeg ay Balla Gaye 1, bëreeg ñeneen ak ñeneen, daal ay champion yu mag. Kooku tax na ñun ñëpp ñu bëgg bëre. Beneen mooy moo ko sama papa ñuy kóllëre lépp. Sama papa tamit ma fekk ko ci kër gi muy bëre. Donc man su ma bëggee làmb, sama nijaay moo tax ak sama papa. Waaw, ñoo tax ma gën a bëgg làmb, waaw.
Mu ngi noonu na fierté bi ci biir kër gi la ko doon.
Bare ma am ay papa ku ci mel sama papa Mansour Diop, sama papa Pape Diop Basson, sama papa Pala, sama papa bëri na bëri na. Su ma lim sama papa duñu fi jógee, ñoom Boy Diouf, bëri na bëri na bëri na sama ay papa yoo xamante ne ay mbër lañu woon. Donc man ci mbër laa judd. Ñooñu rek su ma la xoolee foofu mu bëgg làmb, waaw.
Moom lañu naan doomi mbër jàngil bëri, yàgg-yàgg des na la mës a ñam. Boy Niang numéro 2, ba relation nga am ak yeneen mbër yi?
Jàmm ak salaam. Waaw, jàmm ak salaam laa am yéen ak mbër, mbër bu dëkk Pikine, même bu dëkkul Pikine. Jàmm ak salaam, yéen a leen jàmm, parce que sport bi ñuy def dafa metti. Donc ku ci nekk di ko yëngu, di ci yëngu rek, dañ ko war a yéenal jàmm, yéenal mu am ci lu bari. Moom laa sekk ak mbër yëpp. Gisoo parfois may def benn manifestation, su ma wootee mbër yëpp dañuy ñëw. Te ñoom ñëpp damay jël seen numéro woo leen. Adversaire ou pas, dama lay woo wax la sama manifestation, da ngay ñëw. Donc jàmm ak salaam laa sekk ak ñëpp, ku dëkk Pikine ak ku dëkkul Pikine yëpp, waaw.
Ci relation bi ñu koy wax ne dañuy daal di dugg biir Pikine. Fekk kan mooy Ama Baldé, fils de Falaye Baldé, sa relation yéen ñaar?
Ama jàmm ak salaam. Gisoo ñu fi ñëwoon nii rek, ñi nga gisoo ñu toog fii, ay duru ngaaka ak yooyu, ñooñu ay xaritam lañ, ñooy ànd. Yaa ngi dégg, mais ñu ñoo bokk Pikine. Ama sama frère la, man ak moom bokk nañu lu mat 2 mois, 3 mois tëdd ci benn lal Italie, comme daan ànd nañ voyage Italie, suñu premier voyage ñu ñëw. Waaw, jour bi ñuy njëkk a dugg avion ñoo ko bokk, donc boo partagé nañ ko, xam nga ñu bokk ndey bokk bàyyi, nekk ay kii. Ama papaam toog na, yaayam toog, sama papa toog, sama yaay toog. Waaw, père Fallaye ne leen Ama Boy Niang sa rakk la, Boy Niang Ama sa frère la, jàppante leen ngeen bokk ndey bokk bàyyi, sekk jàmm. Suñ papa Fallaye ñu ngi ñaan suñ moom xale ko àjjana, nekkatu fi, waaye loolu wax la woon te mi ngi ci xel yi, donc jàmm rek lañ mos sekk.
Yéen a ngi koy dund.
Waaw, ak jàmm dëgg-dëgg na ñu ngi koy dund. Barki démb daje nañu sa administration, dañu nuyonte sekk jàmm kafre.
Maa ngi force yooyu bay ñu ne loolu da ngeen ko def juste pour public bi, mais ci biir yéen ñaar moom demeewul noonu.
Non, parce que gars yi dañoo comprendre rek, man ak Ama mënu ñàkk demee nen, jàmm rek lañ mën a sekk. Jàmm ak salaam, yéenante jàmm. Parce que moom dafa am lu may xeexal muy këram ak papaam lu mu def ci làmb, man ma am lu may xeexal muy sama kër ak sama papa lu mu def ci làmb. Donc ñun li ñu nekk di ñafe nii yëpp duñ fi fekk rek di ko jël la. Suñu papa yi ñoo ko ñafe, Yàlla mayu leen ko ci làmb, ñun dañuy ñëw di yeggale rek, muy moom muy man, mission bi ak beneen doomu mbër bu fi nekk. Donc ku mel noonu ñun dañ koy ñaanal jàmm, ñaanal ko mu am lu kawe njortam, parce que pour këram, pour sukkari këram, pour sukkari turu papaam ak leneen ak leneen, comme man ak keneen ak keneen. Comme doomu booy kayre wala doomu keneen, ñun ñëpp suñu papa yi dañoo sonn ci làmb, donc war dañu mën a am ci làmb dara. Donc nag wax dëgg Yàlla, su ma waxalee sama bopp ak koor gi sekkuñu dara, jàmm ak salaam lañ sekk. Muy suma frère, ma yéene ko jàmm. Yàlla xam.
Kon loolu leer na ci bopp internet yi ak ñëpp ñu
Man boo xoolee Pikine, mbëri fi nekk yëpp Jàmm laa sekk ak ñoom bu ñu waxtaanee dëgg. Ku ma gis sax nga ni da ngay ñu nga xaw a nekk ci problème sax, damay organiser benn geste wala ma def benn geste pour génne la ci loolu. Yàgg na. Yàlla dogal na sama ndam maag Sa Thiès, jël naa suma drapeau ànd ak Ama dem yóbbu ko këram, ànd ak Ama ñu ànd dem kër Eumeu Sène.
Ndeysaan.
Information fekk na fi gars yi. Eumeu Sène problème débat yi moog Lac de Guiers, gis nga def naa benn manifestation, mu ñëw ma wan ni ko kii suñu mag la, suñu digganteeg moom de tey la gën a tax. Donc geste yooyu su ma koy def pour wan ni ñoom ñëpp ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Donc supporters yi xamee ko noonu, ñu ànd ak moo xamee ko noonu. Comme li may wax rek, barki démb ñoom turu ngaaka dañ fi ñëw, ma wax leen benn wax bu am solo, man leen Pikine, man leen erreur bu ñuy def fatal te ñu war ko moytu. Mu ne ñu fexee damm tànk seeni vedette, wala ñu damm tànk seeni, wala fait que nga bëgg Ama nga ni da nga war a damm tànk Boy Niang, wala nga bëgg Boy Niang pour damm tànk Ama, loolu erreur la.
Diviser pour mieux régner.
Mais xam nga tax erreur la? Parce que Pikine ñun rek ñoo fi am ay tête yoo xamante ni foo tuddee ñaari tur ci làmb wala ñett tudd leen. Donc loolu dañ ko war a préserver, téye ko. Mais bu ñu xoolee mukk ba ñàkk loolu. Waaw, parce que am na yeneen gox yu fi nekk yoo xam ñu ngi seen star, ñu ngi leen di jàppale di leen kii. Donc Pikine ku ci nekk rek suñu borom dafa am lu mu bind sa jë. Man li ma bind suma jë, Ama munu ci dara. Ama tamit lu ñu bind jënam, man mënu ma ci dara. Suñu borom pare dem, ku ne bind na la ak sa wërsëg. Nañu yéenante jàmm, ñu ànd liggéey. Ku ci nekk liggéey sa côté, suñu borom ñaanal ko jàmm, ku ne yéene sa morom jàmm, loolu da mooy lépp. Te moom loolu la ma yéene, te man tamit loolu yaa ko yéene, seede yàlla. Te loolu mooy continuer daal, incha allah.
Yaakaar naa loolu leer na ci bopp ñëpp. Ci noonu nag kii di Ama Baldé am combat royal comme contre ki nga xam ne mooy Modou Lo. Xale ba ca Parcelles Assainies, lan nga koy wax?
Waaw, noonu la demee. Combat bu am solo la, combat bu am solo la. Te Ama doomu Pikine la, ñu ngi koy ñaanal ndam. Waaw, mooy loolu. Li ñu góorgóorlu ñafe ko ba yegg fi mu yegg, war na ko góorgóorlu ñafe ko ba am li muy am. Parce que yàlla moo ko def. Donc affaire bi boo xoolee ñun lu ñu war a bëreel ci yoon, muy moom muy man, ñi ñu war a bëreel ci yoon mooy mbëru deuxième combat yi ñoo suñu morom. Yàlla xam na ko, waaye dañ nekk ci làmb jaayante, nekk ay jàmbaar. Pikine tamit dooreel ñu nekk suñu ginnaaw. Moo tax ñu dem bay bëree ñoo xam ne suñu mag lañ ci làmb. Waaye loolu bu ñu ci nekkee rek dañuy góorgóorlu rek, xam ne affaire yi jeexul, parce que ñun lu ñu des ci làmb bari na, ay xale lañu. Di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Moom mi ngi ak suñu mag Jules Balde ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci ginnaawam, ñu ngi koy encadré te mi ngi entraîné. Loolu rek moo ci am solo. Li ci des moom incha allah ci jour boobu affaire Pikine la rek. Waaw, ñu def ñun fan doon jaar rek, ñun moom buñ boolewee luñ soxla moom dañ koy jël incha allah.
Ci noonu nag Boy Niang numéro 2, bi nga duggee ci làmb mën naa ne yàgg na, mën naa ne aussi yàggul, nga nekk xale, waaye am nga ci bés bu ne bés dootu la jaaxal. Ban combat moo la gën a marqué ci sa combat yëpp?
Waaw, man am naa ay combat yoo xam ne yu ma marqué la nag, comme combat bu ma gën a marqué mu suma combat Brise de Mer. Loolu combat bu ma neex la, combat bu ma marqué la, parce que Brise champion la woon ba mu koy jël. Musul am defet, te combat am yëpp presque ay kaaw la. Mu nekk mbër bu coriace bu mën a bëre. Làmb monde làmb ñëpp tiitaloon ma. Et puis ma ñëw def exploit nag, loolu nekk na combat bu ma marqué. Waaw.
Combat à part boobu, ban combat moo la gën a marqué?
À part Brise de Mer. À part Brise de Mer, sama premier combat maa ngi ko bëree Taïba Ndiaye.
Noo ko dundee?
Sama premier
Nga war a jógee lutte simple dem arène.
Waaw.
Bëre premier combat, ñu naan day dem bëre dóor lañ koy wax, day dem bëre dóor. Noo ko dundee?
Sama premier combat maa ngi ko bëree Taïba Ndiaye. Lu ma ci marqué mooy dama ñëw ci stade bi, ñu ngi mu ànd ak gars yi, ñu dugg si. Ñu dugg si, ñu nekk ki tëgg làmb ji, saa bu rombee ñu woo ko laaj ko kan la ñuy bëre. Saa bu rombee deux pas ñu woo ko.
Lu
Mu ne ñëw ko dina ñëw, ñu gars bi ñëw, ñu ne kër ngeen di bëreel. Jour boobu ndeysaan Yaram Gueye moo ko indi. Waaw, Modou Diouf, Yaram Gueye ko indi, muy gaan bu mat macha allah. Waaw, gars yi nañu kii ngeen bëre, ñu ne amul problème, ñu dem ngem day na combat bi 2000 dafa ñëw di xeex rek, ma jël tànk bi dëj ko. Mais jour boobu ñu ma àndaloon ñëpp am ñoo amuñu téere daanu rab, mais dañoo daanu ay rab. Ba ñu paree may kaa ñu ne yow kan nga mës a daanu rab, mu ne noonu laa mujjee tax, mais noonu la, loolu marqué nañu nag. Ñu bëree ko Tiwaawan, maa ngi nuyu waa Tiwaawan, waa Kuli, foofu suma kër la. Di nuyu ñëpp, di ñaanal sama mag Cheikh Tidiane Fall, suñu borom xare ko àjjana. Di nuyu waa këram ak njabootam yëpp, ñoom père Kale, waa Nimka. Maa ngi nuyu ñëpp waa Tiwaawan, kon jàkka fépp, kër xaali foofu moom xam nga sama ak suñu yaay Ndey Faama, suñu borom xare ko àjjana bu baax. Foofu suma kër la quoi, foofu moom foofu laa defee sama début yëpp. Te du ma leen fàtte quoi mukk incha allah.
Boy Niang, amoo benn regret loo xamante ne nii boo ko xalaatee bu doon bu tey nekkoon, xam nga bu démb nekkoon tey dootoo ko defati, mooy lan?
Doo ko defati.
Maanaam di nga am regret ci làmb.
Waaye regret bi ma am moom mooy le fait que lu ma bàyyi jàng, pour man war naa mën a jàng ba moment bii nii. Waaw, loolu moom regretté naa ko, bëggoon naa jàng ba moment bii nii, doon quelqu'un ci làmb di dem école di jàngi.
Amoon nga bac bi ngay bàyyi?
Waaw, non, dama def ba war a def terminal, après fa laa bàyyi parce que sama làmb ji gagné na affaire yi.
Millions yi ëpp na la doole.
Waaw, mais nag maa ngi conseillé képp kuy jeune. Waaw, boo ci tollee mun nga def sport bu la neex, mais nga boole ko jàng parce que dafay neex quoi. Day doon loo xamante ni privilège la ci yow.
Étude, sport, bien sûr.
Waaw, loolu dafa ànd parce que sport bi ak études yi mën na ànd. Donc daan naa ko def, Mais nag bu mu ci bàyyee le fait que ma def terminal ma bàyyi ko parce que combat yi commencé woon na ñëw, coow li kii ak yooyu. Mais loolu moom nekk na lu ma regretté parce que bëggoon naa def bac ba dem université. Nekk mbër étudiant yi, xam nga, di dem université, di ñëw, di jàng, di bëre. Mais noonu la, loolu moom regretté naa ko nag, waaw.
Muy noonu, dañuy daal di jub ci nga xam mooy daj dëpp gi. Combat contre Tapha Tine, le géant du Baol. Nooy préparé sa combat?
Waaw, comme dab rek. Et puis ñu ngi wàcc suñu combat ak suñu staff ak équipe bi muy école de Boy Niang ak suñu staff. Mooy comme ni nga ko gisee nii, gis nga sànq mbër yëpp ngi fi suma équipe bi, ñu ngi ànd di liggéey ensemble, di entraîner, di wàcc combat yi. Comme ni ñu amee habitude di koy waaj rek. Combat bu ñu respecté la, bu ñu fonk la. Waaye ñun moom combat jaaxaluñu, combat combat rek lay doon.
Boy Niang numéro 2, dama lay dagg. Ñu gis Boy Niang yàpp Tapha Tine, sonal ko. Signature ba Joal nga ñëw mayoo ko dara, jaxase signature bi yëpp. Nu fa demee noonu, Boy Niang?
Non, ñoom ñoo ma sonal, ñoom ñoo ma giree xëpp ma ay suuf ak yooyu.
Non, man dama toog di report da gis Boy Niang jàll ci ginnaaw caaxee. Nu fa demee noonu? Daw mystique bi wala dox na nga woo jaar ci buntu bi?
Ah non non non, parce que xam nga rek làmb moom ay tegtal la rek. Te xam nga ba ñu ñëwee, xam nga pour mu neex moom jaar na côté bee, ñun dañuy jaar côté ba rek ñu daje. Affaire bi noonu la.
Ñëw jaxase affaire, jaxase carte yëpp, kenn comprendre.
Non non, du jaxase sax. Man moom làmb moom su ma ci duggee rek ñëpp xam nañ Boy Niang moom damay yëngal làmb, damay neexal làmb. Waaw, man moom amateur li ñu bëgg dama koy def, damay yëngal làmb ji. Mais di leen wax ni làmb la. Waaw, làmb la, combat boo xam te ñun bëgg nañ ko comme ñoom nuñ ko bëggee, te ñun duñ leen may dara te ñaan ñu leen dara. Mais jarul ñu si jiital ay violence ak yooyu. Waaw, yenn booy yu muy àndal nañ xam loolu quoi, jarul ay ñëw di ay violence yooyu jaru ko. Ay xëpp suuf, ay xeex yooyu jaru. Làmb ji ci géew bi la, te làmb ji mag Tapha Tine la. Ñoom ñëpp ku ci def loo ci def, loo ci mënti def, bu jour ba da ngay taxaw fee rek xaar. Tapha Tine mooy dugg ci géew bi, mooy daje ak man Boy Niang. Abi génn suuf la di génn suñu diggante. Mënoo koo wax lu mu mënul, mënoo def ci moom lu mu amul. Donc pour ñu xam loolu rek ñu dal quoi, ñoom ñi gars yi ànd ak moom ñu dal, xam ni te am na loo xam ne boo ci woo waa Pikine, xam nga jarul, xam nga kenn xamul fu muy jëm, parce que am woon naa ci guuxum soolu. Ñun moom xam nga Pikine leen dëkk, banlieue bi, xam nga juddoo syndicat fi, yeroo fi, xa fond ay camp yi ñoo na gën a undu, ñoo na gën a ay wagar. Donc am na loo xam ne jarul ñu ciy woo sax. Nañ ñëw ci jàmm rek ñu bëre ko ci jàmm, xam nga suñu boom defal ñu ndam mu jeex.
Est-ce que nekkul jàpp nañu ne Boy Niang daa tàmm di sëqatal nit, boo ñëwee mu indi la giita ngaas, est-ce que fekk su la sama nit?
Waaw, mais man du ma indee giita ngaas tamit, du ma indi violence. Ko xam Boy Niang du indi violence. Mais ñoom te jarul ñuy dugg ci gars yi. Xam nga Pikine booy bëreek ñoom nga bëgg leen indi woo leen ci violence, xam nga yaa ngi yee leneen loo xamante ni mën na bañ a baax ci ñoom. Jarul ñu ci yee ci gars yi. Nañ def fulaak fayda rek ñu ñëw bu neexal, mën nañ neexal seen def lépp, mais bu ñu indi violence. Te loolu moom dama leen koy teel wax, ñu teel ko xam. Booy Pikine la ñuy bëree te ñun macha Allah dañu am ginnaaw, am ñuy àndal, te booy duñu recruter ci dara. Waaw, donc nag comme demee na noonu, ñoom nañ xam fi ñuy taxawee, ñu xam fi ñuy taxawee. Làmb moo ñu boole, nañ ñëw bëre ko, neexal làmb ji, jaay làmb ji. Ñu duñ leen may dara te ñaan ñu leen dara. Waaw, ñu bëre ko ci jàmm ak salaam, suñu boom defal ñu ndam, ku nekk jug ñibbi mu jeex.
Tapha Tine jàpp ne làmb ji wax rek nga ci am, wax rek comme ni ngay nee na wax rek, nee na wax nga ci am, après arbitre bi wàccee loxoom nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Tapha Tine xam na Boy Niang comme man ni ma ko xamee. Man du ma mbër bu man du ma mbër bu ñuy kii de. Man ñoom xamante nañ, ñun mbër yëpp xamante nañ. Boy Niang mun nga nekk ci digg géew bi waxul lu ne, wala nga ne du ma morom ma, wala nga ne kii ba arbitre sifflé ma def ko lu metti. Mais bu ñu tëjee géew bi ba arbitre sifflé, maa yow suñu jàkkaarloo, daaxuñu maa xeex, daaxuñu ma bëri, ëpp ñu ma doole. Te métier bi mooy loolu, dama gënuñu ma koo bëgg fuuf te gënuñu ma koo mën tamit. Dama ko tarbi yu jàng ko.
Looy ne ci combat bi, xeex wala bëre?
Non, lépp.
Ndax Tapha Tine ku ko xam-xam ne xeexkat la.
Non, Tapha Tine foofu ñu xeex maa moom soo ko bëree sax. Waaw, li neex ci laaw ji mooy dañ ne Tapha Tine, Boy Niang bu xeex ak Tapha Tine dootu ko def. Ilaa yomi din. Loolu moo neex ci làmb ji, te maa moom dañ weccoo xeex.
Ñeme nga loolu?
Yàlla xam na ne dañ weccoo ak koor gi, nañ weccoo xeex. Te bu ñu weccoo xeex, amateur ñu ngi ibbi seen bët, nañ gis. Am na loo xam jarul ñu ko ci wax. Dafa mën a xeex. Tapha Tine xeexkat la, dafa mën a xeex. Man ak moom Boy Niang, man ak Tapha Tine, abi na suuf la ñu weccoo xeex. Bu boobaa nañ xam kan moo mën a xeex.
Ñeme nga loolu? Tapha Tine barke Yémo Ndiaye la jàpp kii di Bombardier, da koo dóor ba arbitre bi nangu ko ci loxo. Boy Niang nga ne yow ñeme nga taxaw xeex ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine?
Bombardier champion la, ñu ngi koy nuyu, suñu grand la, waaye nag bokkuñu style bagarre, bokkuñu ni ñuy xeexee. Waaw, man waaw dama jàng xam fu ñuy dóor bu baax, xam naa ni ñuy dóoree, te su ma la bëggee dóor dinaa la dóor fu ma la bëgg a dóor. Boo xoolee boo saanee sama combat mujj yi, xam naa fu may dóor bu baax. Te buñ tàkkalee heure bu ma neex dinaa la dóor, su ma bëggee nga dóor, su ma la bëggee dóor dinaa la dóor, xam naa fu may dóor bu baax.
Mbaa doo encaissé rek?
Waaw, xeex kay bañu ma encaissé, waaye bu ma la bëggee dóor naa la dóor fi ma lay dóor, te ne du am lu bari lu mu jóge ci yow. Waaw, donc nag moom xeexkat la, ok, amul problème. Léegi làmb ji nañ soufflé maag Tapha Tine ñu xeccoo xeex.
Ngeen xeex.
Waaw, ñu weccoo xeex, mu jox ma, ma jox ko, ñu joxante. Soo waa amateur nañ wax leneen.
Laa ilaaha illallaah, loolu damay ragal leneen leneen daal di ciy judd.
Ca fañ jëm nag mooy li nga xam ne moom la ñëpp di xaar. Ku ko dégg rek loxo dar gémmiñ. Boy Niang numéro 2, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mu daal di taxaw. Ñëpp ne waa xanaa Boy Niang mi day xaru. Mu ngi am Tapha Tine le géant du Baol, pareeguñ ci loolu mu dem jël Balla Gaye. Boy Niang, yow ban fit moo la may nga daal di jàpp dajale ñaari champion, signé seen contrat, toog di xool ñibbi si Pikine nag?
Waaw, da wax ne instant yi, avant loolu sax, avant may dugg ci kooku sax, man li ma nekk di bàyyi xel sama supporter, di ko bàyyi xel, càpp caa coppaaculi yëpp di ko bàyyi xel, muy sama combat ak Tapha Tine. Il faut ñu wax ci combat bële sax, mais combat bi ñu ñor dëgg nekk suñu combat, ñu koy préparé ci fulla ak fayda ak jom ak staff bi ak fans club bi yëpp, muy suñu combat ak Tapha Tine moo ñu gën a ñor. Bu ñu sañoon sax duñu wax ci keneen, parce que ndox munu jéggi pax. Comprendre nga, dañoo am combat bu am solo boo xam ne mi nekk suñu kanam. Dégg nañ nag ku nekk di wax, mais gars yi nañ ànd ak dal. Ñun ay sportif lañu, xam nañ li ñuy def bu baax. Ay xale lañ, li ñu def ci làmb bari wuñu, dawuñu bay daanu, dañ xam li ñuy def, am fu ñu teg suñu tànk. Nañ def nànk rek. Suñu combat ak Tapha Tine mi ngi ci kanam, ñu ngi koy waaj ak ñu ngi ko war a waajal. Soreetu, ñu ngi ñaan Pape Thialis suñu borom defar ko jàmm. Maa ngi koy nuyu de passage. Promoteur la, suñu frère la, suñu lépp la. Li ngay wax nii ay Balla Gaye, su ma demee sax ba combat boobu taxaw, Thialis moo tax. Parce que dama nekk ci contrat am na nu mu doon defee, man du ma bëree. Dama naan mun na bañ loolu, mais dama waxtaan ak moom, mu wax ak ma en tant que gentleman, parce que ñu ñëpp ay frère lañ. Mu nangul ma ko, ma am pour signer beneen contrat, te loolu su ma ko defee moom moo tax. Maa ngi koy remercier ci compréhension boobu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan tamit combat am bi mu régulariser ko lu mu gën a gaaw, mu am date, suñu moom def ci jàmm, parce que combat bu neex la dëgg. Boo ñaar Tapha Tine amul combat bu ko dàkk.
Trop. Trop.
Parce que mu ko jotee loolu laa koy mbaragee, ma ne ko da ngaa tëgg combat xam dara dàkk ko. Parce que Tapha Tine champion de guerrier la, day bëre, day xeex, te man tamit du ma ko may dara. Comprendre, combat bu neex la. Yeneen yëpp bu ci amee moom moo ko waral, moom moo ma jox accord ma dem signer beneen contrat. Donc nag comme ni ñu koy waxee rek, ñun boobu lañ nekk di ko waaj, boobu mooy suñu combat. Ñun càppaaculi yi ak Boy Niang, ñun Tapha Tine mooy suñu combat, ci lañ nekk di ko waaj. Après nag bu jeexee incha allah ak jàmm, suñu boom dafa ñu ndam, ñu soog a xool keneen, soog a lijjanti keneen.
Loolu entre parenthèse rek da nga ciy tontu, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy Tapha Tine, jeexale fa suñu émission. Entre parenthèse, am nañu ñoo xam seen supporter Boy Niang xam ne il se demande pourquoi Boy Niang jël ñaari combat yëpp.
Waaw, parce que xale laa, dama toll ci bëre. Et puis ñun kay, ñun bu ñu nekkee ci làmb di wax ni ñoo benn combat ci année bi dafa méttee ak yooyu, ñu jékki-jékki jox ñu ñaari combat, ñeneen ñi wax kon lu ñu bëgg, ñu war nañ signé cinq combat sax. MMA gisoo ko, ñu ngi naan suñu frère Reug Reug, ñu ngi koy encouragé ci defetam bii, di ko ñaanal jàmm. Mais ñaata signé cinq combats? Waaye léegi pourquoi làmb bu ñu signé deux combats rek muy fin du monde? Loolu dara.
Lamb boo ko.
Sportif la, lu muy loolu dafay yombal mbir yi. Lu muy yombalee mbir yi mooy parce que dañuy xëy di entraîner. Combat ba dafay jeex 2 jours, da ngay noppal, da ngay demaat continuer entraînement. Sa métier la, amul ay xaar, amul taxaw. Waaw, war nañoo signé 4 ba 5 combats ñu nekk en vue, gars yi di ko waaj, di pare, di xeex, di ñëwaat, di waajaat. Loolu amul problème, loolu dara. Sportif lañ, moo gën ñu pare toog fii di xaar. Mooy loolu. Ba pare nag mu nekk combat yoo xamante ni combat bu neex la, xam nga gars yi bëggoon nañ ko, amateur yi bëggoon nañ ko, Sénégal bëggoon nañ ko. Loolu moo tax sax ñu teel ko taxawal nii, ñu nekk ci contrat ñu ñëpp, parce que dafa nekk loo xam ne amateur yi dañ ko bëgg rek.
Ñu koy xam.
Moo waroon na njëkk a taxaw sax maag Tapha Tine, parce que yàgg nañ ko dox, mais gars yi jubóowul noonu ci cachet, moo tax.
Tapha Tine.
Balla Gaye ak Tapha Tine ak keneen ak keneen ci am. Tapha Tine ak Balla Gaye bëri nañu, donc ñoom ñëpp ay adversaire lañu. War na bu ma bonee bay bëre ak Tapha Tine, war naa bëre ak moom, bëre naa ak Lac de Guiers, donc mun naa bëre ak ñoom ñëpp, loolu dara.
Daan Tapha Tine, est-ce que xam nga fi mu lay yóbbu? Daan Tapha Tine, est-ce que xam nga fi mu lay yóbbu?
Waaw, bu baax. Moo tax man la ñun suñu combat Tapha Tine la, ñu ñëpp, muy Càppaaculi, muy Boy Niang, muy samay fan, sumay xarit. Combat bi ñu am di ko waaj muy suñu combat ak Tapha Tine la, moom la ñuy waaj. Waaw, leneen nag ñuy ñëw, gis nañ ay wax ci beneen côté, mais ñooñu dañ leen écho, nañ xaar.
Ah, mais ci ba touche bi ba ci kanam.
Nañ xaar, waaw. Am na yoo xam ne waaw, parce que dégg naa ñuy sànni ay kàddu ak yooyu, di sànni ay xeer, ñoom nañ xaar, ñun taragul leen, nañ leen écho tuuti. Waaw, am na yoo xam ne moom boo ci woo Boy Niang moom da ngay woo naar su góoxum soof, nañ xaar rek. Tapha Tine la ñuy liggéeyanti, suñu borom dafa ñu ndam foofu, bu ñu paree ñu jublu ci keneen incha allah.
Yaa ngi Tapha Tine, ñu gis préparation mystique. Mystique, Tapha Tine bu ñëwee indi mystique, Boy Niang ñëw indi mystique, combat dañ ko teg ci mystique wala?
Non, ñu indiwul musique de.
Non, làmb ja keroog man ay man xorom nañu ba ma sonn. Signature sax, signature moom signature la, dañ maa xorom ba ma sonn.
Ah, xorom. Non, yow waxal loo waxal wax ji rek. Tapha Tine. Non, yow waxal wax ji rek.
Ngeen jël làmb dañ ko teg ci mystique wala?
Non, waxal wax ji rek, eggal ci wax ji rek. Neel Tapha Tine moo fa ñëw xorom stade bi yëpp, ñëpp mu xorom leen, mooy loolu. Mais affaire du foofu. Làmb nag moom dafa baaxu mystique, amul problème. Yaa ngi, mais ñun ay xale lañu. Luñ gën a yitteel ci làmb ji mooy le fait que ñu pare physiquement, entraîné, yaa ngi dégg, ànd ak suñu mbokk, ànd ak suñuy coach, ànd ak ñi ñu war a ànd rek waaj ba pare. Bu ñu paree moom loolu, suñu waajur sax bu ñu tiflee sax doy na sëkk. Loolu moom amul benn problème parce que ay xale lañu. Waaw, te ñu ngi suñu waajur, ñu ngi sant yàlla, lu ñu am ñu ngi ko bokk ak ñoom, ragaluñ dara incha allah.
Ngeen war a bëri arène nationale sa bopp koñ. Mën ngaa sangu ba pare, añ ba suur, naan ataay, dox ñëw.
Sa nga daal di fay lanc contre nga xam te ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Nga war faa dem bëri jiwaat. Du am benn pression ci yow?
Waaw, mais noonu la, mais sant Yàlla. Mais xam nga contre Lac de Guiers, dañuy dégg gars yi ñu ko wax dañ koo lajj, dañ koo lajj, lajj comme nan, parce que man combat boobu ñàkkuma ko ci stade bi. Après lañ def recours, ma ñàkk ko.
Waaye
Donc ci stade bi dañ déclaré ni match nul, ñu ñibbi ak match nul. Léegi nag après moom mu def recours, ñu dox ko victoire. Mais loolu yëpp amul problème, mi ngi ci ginnaaw, comprendre nga. Li am solo mooy comme ni nga ko waxee, sama gox la ñuy bëree. Te miin nañ ko, arène nationale bi dem nañ fa, suñu gox la ñuy bëree te xam nañ ko bu baax. Donc dañuy waaj rek ak suñu ay mbokk ak càppaaculi yëpp. Xam ñun dañuy dox nii génn syndicat bi la ñuy jaar rek waaj.
Mën ngeen añ ba pare naan ataaya, jël seen temps, daagu ndànk ñëw.
Non, loolu bul sonn, bul sonn, ñun moom stade bi jege nañu moom. Dañuy dalal ñëpp jàmm rek, di leen wax ne ñoom tamit ñu ngi leen dalal jàmm. Parce que sport la, daf fair play, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Waaye comme li ma lay wax rek, am na yoo xamante ne buñ ko jéem sax duñ ci woo. Te ci woo Pikinois yi, loolu moom buñ ko jéem sax, xam nga nañu ñëw rek ci làmb. Am na loo xam ne bu nekkul ci yow nga jékki-jékki bu ko forcer du dem. Donc ñoom kenn mosu leen xamee ñu ñëw làmb di indi ay violence, di indi ay jam, di indi ay affaire, jaru ko. Yaa ngi ne te buñ ci woowee ëllëg, maanaam ku xam Pikine xam nga nu mu fi demee. Donc nag jaruñu ko, nañ ñëw rek ñu bëri ci fair play, kaf ak ree, ñu gunge seen mbër, ñii tamit gunge seen mbër, ñu kaf ak ree, ñu ñëw bëre. Bu arbitre sifflé nga bàyyi ñaari mbër ci géew ñu bëre, suñ moom def jàmm, ñu may ñu ndam, ñu ñibbi, mu jeex. Am na loo xam bu ñu ko jéem sax di ko dugal ci diggante bi, le fait que rancune boobu amu fi wala ay gën ay jam di indaale ay jam ci ñoo jaru ko. Parce que man xam naa ñu ma àndal, xam naa tamit fu ma jugee. Te am na loo xam ne boo ci woowee booy rek bu la ci wuy après day doon leneen loo xam ne jaru ko. Foofu rek laay lance appel bu baax.
Dañoo jàpp ne waa Pikine booy bëre ak ñoom dañuy dox sa kaw maayen, terroriser la.
Moo tax
Psychologiquement jàpp moo dañuy jéem a njëkkantu. Dox yow sa kaw maayen.
Mais loolu man mënuñu dox sama maan.
fekk la sa
Man booy Pikine laa, man waga laa, booy Pikine laa, comme ni waxee, man mënoo dox sama maan. Parce que man dama judd gis lu ne, dund ak booy lu ne, dundoo façon nit bu ne, ñu dëkk ñu nag ñu ñuy àndal, ñun ak ñoom ñoo dëkk te xamante nañu bu baax. Donc am na loo xam ne boo ko bëggee def Boy Niang mënoo ko def. Mais loo indi rek moo da ngaa indi sa mbër nga encadré ko, am nga ci beneen droit. Mais am na loo xam ne bu ko jéem a dund ak ñun, parce que boo ko dundee la ñun rek, comme li ñuy wax, fu muy jëm moom ndox du fa am daal. Parce que ñun moom duñ ragaluñ loolu, te booy ñu àndal tamit ragaluñ loolu. Waaw, noonu la demee. Ñoom nañ ñëw ñu bëri ci fair play, ñu kafaree neexal bis bi. Bis bi nag da nga ko war a neexal, jaay ko. Waaw, parce que bis bu gars yi di xaar.
Du bis bu yomb sax.
Waaw, non, mënul yomb sax. Tapha Tine Boy Niang, boo xamee làmb da nga xam ne mënut a yomb sax. Mënut a yomb. Man ma ñaanu ma ko dara te du ma ko may dara. Waaw, te dañuy xeex, dañuy bëre, incha Allah.
Ñaanu la dara.
Ñaanu ma ko dara te du ma ko may dara.
Loolu leer na. Boy Niang numéro 2 la ngay bëri arène nationale. Ku xam Boy Niang xam ne bu jógee Pikine ñëpp jóg. Bu jógee du ma ne sa Pikine mbooloo yëpp topp ko. Ndax macha Allah ginnaaw gi fees na dell kar macha Allah. Yaa ngi pare di sensibiliser say supporters. Ndax violence bi nekk làmb gis nañ ko.
Waaw.
Bu mbër ba bëree, bu daanee, supporter mi yàq. Bu daanoo, supporter ba yàq. Ba tax CNG jël ci ay décisions yoo xam ne yu drastique la, te ñaanu Yàlla mu dal beneen mbër. Est-ce que yaa ngi pare loolu kii say supporter?
Waaw, noonu la.
Waxtaan ak ñoom bu baax a baax.
Non, loolu mooy yoon sax. Ñun moom sensibilisation bi loolu dañ cee yàgg balaa yi yëpp di am sax, parce que ci benn côté dañu faroon ambassadeur pour la non violence. Donc loolu dañ ci mës a nekk. Dañ ci yàgg. Loolu moom dañ ci mës a dëkk, comprendre nga, di sensibiliser. Sensibilisation bi moo tax sax ma wax li ma wax nii, le fait que am na loo xam ne ñoom bu ñu ci jéem a woo, parce que Pire lañ dëkk te ñooy organiser làmb te suñu koñ lañuy bëree. Donc am na loo xam ne bu ñu ci jéem a woo sax nañ ñëw ñu bëree. Loolu moo koy wax tamit, sensibilisation moo tax. Beneen côté bi mooy stade moom, xam nga ni boo ñaa buy bëree bul sonn, classico lañ koy def, dañ koy duy ba mu fees. Loolu sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, arène nationale moom bul sonn, Pape Thiar xam na loolu sax. Dañ koy duy ba mu fees del, classico lay doon, bul sonn, dañ koy duy ba mu fees.
Doo waa Bawol ñu daal di dugg.
Non, loolu am na ñuy yéexee duñ dugg. Maa ngi dégg Tapha Tine di wax na naan ay Bawol Bawol càppaaku lamba ak yooyu, mais moom bu mu fàtte ne ma gënumaa doon Bawol Bawol.
Association de
Man Samba laa dëkk, Samba laa dëkk, samay maam yi foofu.
Ndeysaan.
Waaw, mais loolu man sama famille Diourbel lañ dëkk. Donc nag bu nee Bawol dañuy wax région de Diourbel mooy Bawol. Waaw, après kuy ñëw ñëw. Waaw, noonu nag kon Réfane Thiès la gën a jege sax. Donc moom bu ma Non, moom Réfane Thiès la gën a jege.
Da ko bëgg a génne ci Bawol bi.
Mooy loolu. Bu nee Bawol, boo nee capitalu Bawol, Diourbel ngay wax, te man Diourbel laa dëkk.
Ndeysaan.
Samay mbokk yi foofu Sambe. Sambe maa ngi leen nuyu, waa Sambe école, waa Sambe Toko Seen.
Mbokk Babacar Mbaye Babacar maa ngi koy nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sambe école.
Basirou Mbacke.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sambe école.
Bëgg naa leen bu baax.
Waa Sambe Pël, waa Sambe Toko Seen, man foofu laa dëkk, foofu mooy suma dëkk. Donc gënumaa doon Bawol Bawol, suma ay nijaay, suma ay papa yëpp ay Bawol Bawol lañ. Donc naan Pàkk Lambaay bi ba ñi fi ñëwoon, ki fi toogal léegi ngañ kooku muy Bawol, Pàkk Lambaay lay liggéeyee. Sama booy ñoom Sakis numéro 2 yëpp fa lañuy liggéey. Donc gënumaa nekk Bawol Bawol. Loolu moom na ko génn ay man Bawol laa dëkk ak yooyu, ñu ñëpp Bawol lañ dëkk.
Ëppale loolu dara Bawol.
Non, Yàlla xam na ko nag, nekku dama koy wax ni moom xam na sax ëppale wu ma Bawol. Sama ay maama nga fa, sama ay ñëpp nga fa.
Les pacte la ñuy def, ku daan da génne sa morom Bawal.
Non, duñ génn Bawol, dañuy bokk Bawol rek.
Non, ku daan da génne sa morom Bawal. Non, pacte lay def kay, nit ñaa moo leen bokk Bawal.
Non, kon moom du génn tax day métti, parce que moom su ma ko génnee Bawol, bu ñëwee Dakar du fi ne xam fan lay nekk, bàyyi ko rek. Noonu la demee. Ñu ngi ñaan jàmm nag, suñu moom dafa ñu jàmm, ñu yegg ci jour ba ak jàmm incha allah. Di wax Pape Thialis nag, di ko ñaanal jàmm, di ko wax nag sa waay mu gaaw réglage affaire yi nag.
Jot na.
Instant yi gars yi ñu ngi xaar combat bi, ñëpp ñu ngi xaar combat yi. Sama gars yi nekk extérieur ñu ngi xaar bu ñu jàpp date bi, ñu fixé seen billet ak yëpp. Ñoo xam mu gaaw réglage parce que yaram yi tàng na de. Te Tapha Tine Boy Niang combat bu toll noonu boo ko tëggee amul loolu sedd. Mooy loolu, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy ñaanal jàmm nag.
Amul xaar.
Parce que gentleman la te suñu grand la, te grand bi am ambition la, grand bu bëgg liggéey la, Pape Thialis. Ñu ngi koy ñaanal jàmm parce que ba mu ñëwee sama combat ak Sa Thiès la njëkkee. Ñu ngi ne combat boobu di taxaw parce que cachet beeg yooyu, mu ñëw tëgg ko. Fay ñu cachet bu am doole boo xam ne mosuñu ko fayeeku. Donc nag bu ñëwee ba léegi nag sama combat ak Lac de Guiers mu tëgg ma. Commencé ko tëgg di ko démarché, keneen ñëw tëgg ko, mu ne ma amul problème, fekk joxoon na ma avance ne ma demal nga bëri, amul benn problème, boo paree nga delloo ma. Te loolu naa dina yaa ngi dégg. Sama combat bii ma woo ko di ko wax maag Balla Gaye, mu ne ma amul benn problème, da ngeen xale xale ngeen, da ngeen ca tool muy yow ak Tapha Tine yëpp, ku ci amoon loolu da ngay dem bëri, du na la yàqal dara. Parce que comme déwén la, amul problème. Te loolu compréhension ak gentleman moo ko def. Thialis ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sponsor yi ñëw nag, parce que combat bu neex la tëgg. Sponsor yëpp ñëw wuy si ko, suñ boom defal ko jàmm bu baax. Ñu ngi woo sponsor yëpp parce que combat Tapha Tine dafa ak Boy Niang dafa am enjeu, mais beneen enjeu dafa ñëw teguwaat ci. Muy ñun dañ jël beneen combat, nit ñi di xoolaat ni combat bi fu mu jëm ak parce que dafa yeb Tapha Tine wala yabu ko. Dégg naa wax yëpp, dégg ma ñëw rek, dégg naa wax yëpp, dégg naa wax yëpp, dafa yeb Tapha Tine, yabu ko, dafa am fu mu ko teg ak yëpp. Mais sport la, dañ ci nekk di liggéey. Tapha Tine mii bu ko gisoon day dem bëre parce que ñun ñëpp ay sportif lañ, comprendre nga. Teewul ñu xam combat bi fu mu ko toll ak fi mu ñuy yóbbu ak lan la ñu war a def pour daan. Loolu yëpp xam nañ ko de, parce que ay xale lañ, te comme Boy Niang xam ni moom ak staffam duñ dem dara ci hasard. Dañuy dem yëpp xam nañ ko, dañ koy teg ci yoon, xam nañ fi ñu jëm. Bay borom xel lañ, dañuy xalaat, xam nañ fi ñu teg suñu tànk, te ay xale lañ. Noonu la. Maa ngi leen di remercier nag yéen waa Leewtoo, gis ngeen seen pañe ndogu bi.
Ana madame, ana madame?
Madame mi fi càppaa curi bu jigéen mi ngi nii, bu jeexee jeex na.
Jeexee jeex na.
Waaw, noonu la demee.
Un wala deux? Da ngay signé deux wala un?
Non, benn Rek, benn.
kese. Benn kese.
Benn rek.
Yéen kii tapet la de, yow madame jàkkaarloo ak yow da nga ne benn rek.
Madame fees na moom daa nekk un boo xamante ne day remplacer quatre de. Madame dafa bëri doole, puissance quatre la. Puissance quatre la, madame dafa tàng de, mooy loolu de, faalul kenn.
Daa daw deux.
Noonu la demee. Maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm, di nuyu ko, nuyu famille am yëpp, waa Tiwaawan maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, waa HLM maa ngi leen nuyu, di nuyu sama mag Pape Diop mi nga xam ne mi ngi fi woon.
Mu ngi noonu Boy Niang, Mansour ne naa la jox pañe bi, pañe Leewtoo la ah.
Waaw, pañe bi kay.
Eh, attends.
Pañe bi Chérifa laa koy jox.
Mbaadu.
Waaw, Chérifa laa koy jox, waaw. Noonu la demee, kontaan nañ bu baax.
Ko madame Nia.
Waaw, noonu la demee. Madame gaa indil na la pañe de, bu jeexee rek jeex na, bagage bi baax a ngi ci nag ah. Leewtoo production. Waaw, noonu la demee. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp nag.
Balaa ngay tëj, kaasu fonde bi wala kopp fonde bi. Fonde mboq la wala fonde dugub wala?
Non, fonde bi ça dépend ci nit ñi rek. Ça dépend ci adversaire yi ñuy bëree.
Xanaa fonde du fonde rek.
Am na ñoo xam ne seen fonde foofu ñu xorom ko. Waaw, foofu ñu xorom ko jox leen ko. Da ngay gagné di naan sax, mais di nga naan.
Tapha Tine bi nag.
Waaw, am na ñoo xam ne ñi ngi wax Tapha Tine moom dañ koy jox kaasam. Tapha Tine incha allah dañ koy jox kaasam.
Fonde la lay nekk.
Tapha Tine non, Tapha dañ koy xoromal parce que gis naa ne léegi ñu ngi commencé ruube di ci boole li ci bokkul.
Nee nañ fond kaas dañ koy jël jàpp la yow, xol la sol la ko.
Non, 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 dégg naa booy, mais yooyu ay mbocc la, nee ñu xaar rek. Booy noonu di wax noonu, nee ñu xaar rek. Affaire yi moom bul gis benn combat rek nga ci wut buzz di wax ay affaire yeeg yooyu, jaru ko. Waaw, ñoom du ñoo ak moom, nañu xaar rek. Man ak Tapha Tine la ñoo am affaire, am naa pour wax ko, moom am na pour wax ma, parce que ñoo signé contrat. Mais am na booy yoo xam ne du maa ak ñoom, comprendre nga. Man xale laa, ñoom seen morom laa. Laa ma su ma demee ba toll si fii nii dama ñafe. Donc nañ def ni man rek, loolu moo gën détail. Li ci am beneen affaire bi mooy Tapha Tine foofu mu jël kaasam. Waaw, foofu mu naan kaasam. Tapha Tine foofu mu jox ko kaas foo dem. Defal ko ci xorom parce que xam moom comme day wax.
Xorom bi metti, xorom bi danaa wax de.
Xorom fonde bu am xorom moo xam nan la koy sol. Day metti mais da nga koy naan, da ngay gañe mais da nga koy naan. Foofu ñu jox ko ko incha allah. Noonu la demee. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu sama mag Pape Diop mi toog di ko ziar. Doomu Mansour Diop, moom sama frère la, ñoo bokk benn papa. Di nuyu sama papa Mansour Diop mi Italie, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne mi ngi waaj moom combat yi day ñëw incha allah. Abdou Aziz géwël bi civilisé, sama mag, sama xarit, sama géwël, sama xarit, sama doom nday, maa ngi koy nuyu. Fu ma fekk jàppale ma, sagal ma. Waaw, sama grand la, sama lépp la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Pa Asek, suñu grand, suñu lépp nekk France. Di nuyu sama gars yi, sama am di jàmm yi, di nuyu gars yëpp. Waaw, mafia bi ñu ngi leen nuyu, càppaaculi yi, ñoom Abdou moo nekk bi Baye Paté, waaw, jeune de gars yi. Waaw, gaaw grand Daouda ñu ngi koy bëggee Espagne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko bëggee. Waaw, Nimzaat bi nag ñu ngi koy waaj, xam nga ñun taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ.
Waaw, ñun ñu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ bokk. Donc ñu ngi waaj Nimzaat. Ñun bu ko jotee dañuy dem Nimzaat, fa lañuy jullee. Dem Saare Xiina ziyaare Cheikh na Cheikh Saad Bouh fu ñu tëdd foofu. Donc ñun chaque Korité fa ñuy dem, damay dem ànd ak sama écurie, ànd ak sama am di jàmm, bis lañuy jël, ñëpp fa lañuy Korité. Ànd ak sama waa écurie, xalif général muy Cheikh Aya Wulu Cheikh Talibou ya. Ñun ñoo yor këram, ñoo yor sécurité am, ñooy defar kër gi yëpp, ñooy defar la fa ne yëpp, ñoo ko yor. Ñu ngi koy ñaan suñu borom guddal fan bi. Di wax ni taalibe xaadir yëpp ñu waaj Nimzaat bi. Ñu ñëpp ñu dem ziyaare Cheikh na Cheikh Saad parce que namm nañ ko. Année bi passé amul parce que Covid bee taxoon. Waaw, mbas bee taxoon. Mais année bi ñu ngi sant gouvernement Mauritanie bi, ñoom yombal nañ ñu lépp. Gouvernement Sénégal aussi jàpp ci. Xalifa bi ñëw fii dox lépp, incha allah dañoo war a dem ci jàmm. Dañ demee dañuy def foofu test Covid. Mais test Covid bi ñuy def noonu test Covid rapide la, te kii bi ñoo ko yor quoi. Gouvernement Mauritanie bi ñoo ko géré. Donc du am benn problème. Képp ku bëgg a dem di taalibe Cheikh na nga dem Nimzaat, xam ni du am benn problème, di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñu ngi sant nag shérif yëpp ñuy jàppale parce que ñun foofu lañu bokk. Kullu shérif, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi, waa kër Cheikh na Wuldu Maamin yi, waa kër Cheikh Mahfou yi, ñu ñaan ñëpp ñu ñaanal suñ combat yi ñu jëmal muy Tapha Tine ak bu beneen bi Balla Gaye, suñ boom dafa ñu ci ndam bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di nuyu waa Tiwaawan bu baax. Waaw, maa leen nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Mohamed suma xarit, doomu xalif général Tiwaawan bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Mansour suma xarit, di nuyu waa Touba nag, waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu xalifa bi, di ko ñaan suñu boom guddal fanam bu baax. Kilifa aada yëpp baabuñ kenn parce que ñun fépp lañ bokk te ñëpp ñuy ñaanal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñu fi teew nag. Gis nga waa kër Ama yi, maa ngi leen nuyu, ñoom Dunu Ngaaka ak AS Pikine yi ak sama coach yi, sama papa yi, ñëpp. Waaw, su ma limee sama fans club bi, gis naa leen fi, maa leen di gërëm, di leen ziar ak ñi fi nekkoon yëpp, sama yaay yi ñu sonn ci togg yi. Waaw, suma rakku jabar yi. Waaw, maa leen nuyu Ayda, xam di nuyu ñëpp, di sant ñëpp rek, sama yaay di ko nuyu ak sama papa, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñu fekk suma njariñ yëpp, di nuyu fi ma dëkk muy cité Pépinière ak waa koñ bi yëpp ak mafia bi yëpp, jeune maa ngi béyee gaa yëpp. Waaw, di leen nuyu mbër yi tamit, gis nga ñoom Sambala, Grand Manick, waaw, booy mbër yi fi nekkoon yëpp ñoom, macha allah, gaa yi mbër yi fi nekkoon yëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di nuyu ñëpp. Waaw, Sa Thiès numéro 2.
Bi ñu daan Sa Thiès foo nekkoon?
Non, ça mi ngi fi, parce que loolu moom du ñàkk. Géej waaye sax am na ay Boy Niang, comme naan nga. Waaw, ba muy bëri ak Sa Thiès moom mi ngi ci écurie bi, yàlla xam na ko. Mais nag man ak moom dañu bokk loo xamante ni bokk Sa Thiès, xam naa am lu ko neex ci moom mu tuddee ko boppam. Loolu mooy sport, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Te ba ñuy daan, ba ñuy ànd ak Sa Thiès mi ngi ci biir tous bi, ñu jox ko blouson mu ànd ak ñun, te mi ngi tudd Sa Thiès numéro 2. Waaw, loolu mooy sport, ñu ñëpp ñoo bokk lépp, dañoo war a defal mu naaj, mais dara warul nakari, incha allah. Waaw, di nuyu bàcc asalam, sama grand, suma lépp. Waaw, comme ni nga koy wax bàcc, waaw, moom mbër bi, mook Adama Ndiaye ñoo moom mbër bi. Ñooñu ba muy zéro lañ nekk ci mbër bi. Su ma doon ñëw stade bëri ay premier grand combat, di ñëw stade di solo, ñu naan boo ñaa mi ngi solo naa, ñoo doon dem di jënd. Ay gentleman la. Waaw, bàcc HLM ay gentleman la yoo xam ne dañoo mën a solo, day dem jënd ma lu tàng indil ma ma sol. Waaw, billaay bàyyi paate sama gars yi Padou, ñoo ngi sama mafia lañ ko koy wax bàcc kooku mu dama naan ko yow yaa moom mbër bi, parce que moom mbër bi démb la. Waaw, ay Adama Ndiaye grand yëpp. Waaw, bëgg nañ ñëpp, sant ñëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bu jeexee rek jeex na. Waaw, noonu la demee, waaw.
Lancer appel supporter yi, tëjagoo, lancer appel supporter yi.
Waaw, supporter yi maa leen bëgg rek. Waaw, mafia bi da nga naan càppaaculi yi.
Ah, càppaaculi.
Waaw, képp koo xam ne da nga supporter Boy Niang, càppaaculi nga. Donc da nga naan ana càppaaculi yi, ñun la ñu ngi nii, ñoom moom bu jeexee rek jeex na, ñoom ragaluñ lool. Xam nga ni leen wax rek ñu ngi waaj suñ combat nag. Leen wax ne bu leen ci nekk coor bu mu bari. Ñun dañu am combat bu ñuy waaj muy suñu diggante ak Tapha Tine. Nañ ko ñaan suñu boom defal ñu ndam. Bu ñu paree nag ku ñuy tontu ñu soog la tontu, comprendre nga, noonu la demee. Ñu ngi ñaan ñëpp jàmm nag, incha allah. Ñu ngi leen di bëggee, bu jeexee rek jeex na. Jaajëf.
Mu ngi noonu nag, bu jeexee rek jeex na. Ah, Boy Niang numéro 2 moo wax loolu. Càppaa coole bi, doomu Pikine, doomu Dégol, ki nga xamante nii bu jógee Pikine ñëpp jóg, bu jógee stade fees dell, bu sañsee mu neex, su bàkkoo mu neex, su bëree supporter yi ñëpp kontaan. Kooku mooy Boy Niang numéro 2, di ko jaajëfal, di kontaan ci moom bu baax a baax, bég nañ ci moom. Càppaa coole bu ngi noonu.
Waaw, ñor taab bi moo gën gësam de.
Dafa leer.
Wala ñor taab bi moo gën gësam.
Berne yi bëri na, neex na, macha allah. Di jaajëfal waa kër gi ñu fi fekk ñëpp, cat ba cat mënuñoo lim. Mention spéciale à madame, nee na loo ko wax mën na 4 ans.
Non, madame mooy loolu, puissance 4 la.
Puissance 4 mu ngi noonu, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko béggee, di béggee waa kër gi cat ba cat, di béggee sama équipe technique bi, Mansour Fall moomoo loo dawal la bëgguma, ndeysaan sama réalisateur bi, kontaan naa ci yow trop. Di béggee équipe technique Leewtoo TV ñëpp, waa revue bi kontaan nañ ci yow, Bamba borom roube bi, Matu Ayda.
Waaw, maa ngi nuyu suma fans club bi. Dafa am fans club Thiapathiouli national, am fans club Thiapathiouli international.
Ñooñu foo ma nuyu leen, bëgg leen, parce que dañoo nekk seen groupe bi di gisee barki dem la ñu def ay réunion di xool nan la ñuy taxawee ci combat bi ak yan fond la ñuy def. Te ñooñu il faut ma remercier, muy càppaacoli national ak international. Maa leen bëgg bu baax. Képp kuy fans club Boy Niang war ngay fansam nekk international, dañuy am groupe, ñoom ñu ngi si jàpp. Ñu ne fi tamit national bi, ñoom ñoo fi ñëwoon sànq, président bi moo fi ñëwoon sànq. Maa leen gërëm di leen sant bu baax a baax.
Ci combat bi da ngay génn wala fii nga koy préparé Sénégal?
Ça dépend rek. Su combat bi juillet la Pape Thialis waxoon, bu fekkee confirmé ni génn xaju fi. Waaw, bu fekkee leneen moo am nag moom, comme leneen mën naa amaat rek. Mais ñu ngi ñaan nag mu ñu teel ko bëre nag, parce que affaire bi yàgg na nag quoi. Te xaar bi yàgg na tamit. Nañ ko teel a bëre mu jeex, xam nga ñun ñu dem xool leneen. Pape Thialis tamit mën a def leneen, parce que moom am na yeneen yu mu bëgg a def ci làmb, incha allah.
Mu ngi noonu di leen bëggee ca Càppaacoli national ak Càppaacoli international, ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ah, supporter Boy Niang yi. Ku mu ko décoré man. Puissance 4 la. Yow moom tëj naa ko, yow puissance 8 nga. Dara du dugg booy sax, yéen ñi doon rang taxaw leen, man maa fi nekk ci buntu bi, maa koy défendre, dégg nga. Macha allah, génneel ma xool, génne génne génne. Teraanga àdduna bët ah. Chéri chéri Boy Niang numéro 2. Dégg nga dégg nga dégg nga dégg nga dégg nga dégg nga dégg nga. Mansour Fall mu ngi nii, macha allah. Kontaan naa ci moom lool lool lool. Naan ko merci beaucoup.
Dal jàmm.
Comme ni ma ko waxee, ah. Sama équipe technique bi ñëpp laay béggee. Ndogu ak la woon ak Boy Niang numéro 2, nee naa champion kulu fadrin, koo xam te ne kenn tudd làmb te doo ko tudd. Kontaan naa ci moom, bég naa ci moom, bég ci waa famille bi. Sama géwél bu ñaaw bi soo wéree ñu ngi xuloo, mais kontaan naa ci moom lool. Ah Aziz, bég naa ci yow de. Leewtoo TV la woon ak Ndeye Mbacke Diop, Mansour Fall moom moo du mën a ñàkk. Noonu la ñuy def ba beneen yoon ak beneen champion, incha allah, jaajëf.
Jaajëf.